Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla, ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.
Auzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rahmaani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Salli allahumma ala sayyidina Muhammadin al-fatihi al-khatimi an-nasir al-hadi wa ala alihi haqqa qadri miqdaari azim. Radiyallahu ta'ala an ashabi rasulillah wala hawla wala quwwata illa billah. Ya himmata shaykhi uhduri lana bi hadha al-mahdari wal ta'tifi bi nazratin ta'ti lana bi zafari. Ñu ngi leen léegi suñu darsu nasiha incha allah. Démb ñu ngi yemoon ci waxu Abubakar Shibli radiyallahu anhu ci mbëggeel bi nga xam ne wax na ne summiyat al mahabbatu mahabbatan li annaha tamxu min al qalbi ma siwa al mahbubi. Abubakar Shibli mu ne mbëggeel dañ ko tuddee mbëggeel, li tax mooy dafay far ci xol, dégg nga, képp koo xam ne duut mooy ki nga bëgg. Boo bëggee dara, mbëggeel googu dafay effacer ci xol bi, dégg nga, bam des li nga bëgg ci xol bi. Kon waxtu woo bëggee dara, loolu nga boole ko ak dara ci sa xol bi, dangay gis ne mbëggeel googu du dëgg. Démb fa lañ yemoon ci darsu bi. Ñu dem ci Ibnu Atta radiyallahu anhu, mu ne almahabatu iqamatul itaabi aw attaabi ala dawaami. Ibnu Atta mu ne maanaa mbëggeel mooy nga taxawal yeddaange, yaa ngi dégg, ci lu sax, dégg nga, mooy mbëggeel li woykat bi di wax rek, mbëggeel, dégg nga, capitaine boromam la. Maanaam day gis ne mbëggeel dafa lay manipuler, di la def looloo xamante ne, dégg nga, yow daanaka sax bëggoon ku la ko defloo, dégg nga, te yow mu fekk mënoo ci dara. Moo tax mu ne mbëggeel, dégg nga, dafay taxawal yeddaange ci lu sax, maanaam dafay sax ci yow, di la yedd, di la manipuler, defal lii, bàyyi lii, defal lii, defal lii, dégg nga. Mu ne loolu daal boo gisee rek xamal ne mbëggeel la. Day jëlee nañ ci Cheikh Abba Abdourahman Sulami radiyallahu anhu, mu ne jëlee na ci Cheikh Mansour bun Abdullah, mu ne dégg na Shibli radiyallahu anhu, ba tey Seydi Aboubacar Shibli, mu waxaat ne mbëggeel daal almahabatu an tugaara ala almahbubi an yuhibbahu misluka. Mu ne mbëggeel daal mooy nga fiir keneen bëgg ki nga bëgg. Mu ne loolu mooy mbëggeel, maanaam da ngay fiire keneen bu mu bëgg li nga bëgg. Loolu nag Baay radiyallahu anhu jàngal nañu ko ci diiwaanam bi, mooy fi mu waxee ne wa innani la fi xiiratin mimman yarumu muhammada. Baay mu ngi wax ne man ku fiir laa ci ku yaakaar ne, dégg nga, mën ngaa jot yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala mën ngaa bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam walis man. Yaa ngi dégg, wa innani la fi xiiratin mimman yarumu muhammada. Lu tax? Parce que waxoon na ca njëlbeen, dégg nga, wa man raama darki fi ishtiyaaqi nabiyina faqad raama amra mustaxaala muharrama. Ku njortu dab ma ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, baa mu ne njortu nga lu xaraam, lu jomb, loo xamante ne mënta nekk. Moo tax fu fekkee ne mbëggeel gi dëgg la, dégg nga, li Aboubacar Shibli wax, dégg nga, loolu mooy dëgg. Dégg nga, képp koo xamante ne bëgg nga dara, da ngay fiire, dégg nga, keneen ki nga xamante ne bëgg na li nga bëgg. Moo tax mu ne almahabatu an tugaara ala almahbubi, dégg nga, an yuhibbahu misluka, dégg nga, radiyallahu anhu. Jëlee nañ ci Aba alxasan, Abal Xusayn al Farisi radiyallahu anhu, mu ne dégg na Ibnu Atta, dégg nga, radiyallahu anhu, moom itam mu wax ne dañ koo laaj ci mbëggeel, su ila anil mahabbati fa qaala Ibnu Atta, mu ne axsaanun tuxrisu fi l qalbi fa tusmaru ala qadri l uquli aw fa tasmaru ala qadri l uquli. Mu ne mbëggeel daal, mu ne ay banqaas la, axsaanun ay banqaas la yoo xamante ne ñu ngi koy arrosé ci xol bi, ay banqaas la yu ñu arrosé ci xol bi. Mu ne ba noppi mu meññi, yaa ngi dégg, kéem ni xel bi toll, mu meññi ci xel mi kéem ni mu toll. Dëgg la, mbëggeel ay banqaas la yoo xamante ne mu ngi sax ci xol bi, ñu koy arrosé. Mu ne waaye dafay dem, mu ngi meññee ci xel, ci xel lay meññee, dégg nga, kéem nag ni xel mi toll rek noonu lay meññee. Nga jàngee ci ne kon mbëggeel mu ngi ànd ak xelu nit ki, dégg nga, kéem ni nit ki mel rek dayoog mbëggeelam, dégg nga, noonu la itam la amee dayo bi ci xel mi, noonu la xel mi di toll. Yaa ngi dégg, wala ni xelam toll di moins noonu la degré mbëggeel gi di toll ci moom. Su fekkee ne xel mi dafa xaw a faible, donte bëgg na, Waaye da ngay gis ne mbëggeel gi dafay xaw a faible, yaa ngi dégg, ci moom. Beneen bi ñu jëlee ci Nazra Bazi radiyallahu anhu, wali Yàlla bu mag la, waliyul jalil la woon radiyallahu anhu, mu ne mahabbatun tujabu xaqnu dem dimaa'i, mu ne mbëggeel dina waral nit ki joxe deretam. Waaw, xaqnu dima mooy koo xamante ne génnee na deretam joxe ko ci xare, wala génnee na deretam joxe ko ci leneen, yaa ngi dégg. Mu ne mbëggeel dina waral loolu, mbëggeel dina waral nit dajale deretam joxe ko, dégg nga. Mu ne wa mahabbatu tujabu safku dima, mu ne mbëggeel itam dina waral ñuy tuurante deret, yaa ngi dégg, dina waral ñuy tuurante deret. Te loolu bu ngeen xoolee ñi njëkk a reyante ci kaw suuf mooy doomu aadama yi, yaa ngi dégg, mooy Haabil ak Qaabil, yaa ngi dégg, mbëggeel moo ko waraloon, dégg nga. Kon ñu bàyyi xel ci loolu ne mbëggeel dina waral tuur deret, waaye mbëggeel dina waral nit dajale deretam itam joxe ko ngir ki nga xamante ne moom la bëgg. Te loolu bu ngeen jàngee taarixu Shamsun, mooy yonantu boobu nga xam ne dañ ko yónnoon ci banu Israël, dégg nga. Te yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu koy nettali, dégg nga, mu ngi koy nettali ci maanaam ci lañ jotee laylatul qadri, ndax yonent ba mu koy nettali mu ngi jàngale ne Shamsun dafa amoon doole, junni doomu aadama la doon xeexal, yaa ngi dégg, te benn mâchoire mbaam rek la yoroon, ŋaamu mbaam la da doon xeexee, te dina dóor junni doomu aadama yooyu yëpp, yaa ngi dégg, ba dàq leen. Nga gis ne benn bis nag lan moo ko sànq mooy xale bu jigéen boo xam ne daf ko bëggoon topp ko rek, yaa ngi dégg, alayhi salaam, dégg nga, mu topp xale bu jigéen bi rek bëgg ko. Nga xam ne kon mbëggeel du nekkut ci wali la, nekkut ci borom garaat la, nekkut ci borom leneen la, mbëggeel, dégg nga, secret Yàlla la subhanahu wa taala ci jaam bi. Shamsun maanaam loolu buñ naree topp fi xissa bi dafay yàgg, dégg nga. Waaye daal nga xam ne mbëggeel dafay sonal boroomam, te sonal na ab yonantu, waaye sonal na itam keneen koo xam ne, dégg nga, du ab yonantab Yàlla, dégg nga. Kon ñu bàyyi xel ci loolu, dégg nga. Nazar Bazi wax mu ne mbëggeel dafay waral tuur deret, waaye mbëggeel dafay waral itam dajale sa deret nga joxe ko ngir li nga bëgg. Jëlee nañ ci Muhammad bun Ali al Alawi mu ne dégg na Jaafar muy wax ne dégg na Samnunan mu wax ne dahaba al mahbubu lillahi taala bi sharafi dunia wal axira. Mu ne al mahbub kuñ sopp ki, mu ne demee na teddaangeeg àddina ak alaxira. Waaw, kuñ sopp ki demee na teddaangeeg àddina ak alaxira. Lu tax mu wax loolu? Li anna nabi sallallahu alayhi wa sallam qaala man ahabba al mar'u ma'a man ahabba. Dégg nga, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon saxaaba yi, xanaa xamu leen nit ki ak ki nga bëgg yow ak moom ba fi ngeen jëm. Dégg nga, benn bis dafa am benn saxaabi yu bu doon xool yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu koy xool, mu koy xool, mu koy xool. Yonent bi ne ko yow lan nga may xoolee, sa xool bi yàgg na. Mu ne ko dama xam ne dama laa bëgg mbëggeel goo xam ne dafa jéggi dayoo, te ma xam ne buñ jógee ko fii nii dem alaxira mënuma bokk ak yow fa nga nekk. Dégg nga, su boobaa ñun fi ñuy ne ak fa ngay ne du bokk. Loolu moo tax ma ne naa la xoolee sama bët yi fii, yaa ngi dégg, ba bu yomal xiyaame suñ bokk itam dina fekk sama bët yi jotoon nañu am lenn ci sa leer gi. Dégg nga, ci la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko xanaa xamoo ne al mar'u ma'a man ahabba. Dégg nga, indi nañ beneen riwaaya boo xam ne keroog bi yonentu di dugg ci Madinatu Munawwara, dégg nga, la waxoon loolu saxaaba yi itam. Dégg nga, lu xew, lu tax ngeen di def nii? Dégg nga, booba ñu ngi tëgg di ko teeru. Dégg nga, sallallahu alayhi wa sallam mu laaj leen lan moo sabab lii, ñu ne ko dañ laa bëgg, mooy leen al mar'u ma'a man ahabba. Dégg nga, indi nañ itam ci beneen riwaayaat yoo xamante ne yonent bi wax na foofu al mar'u ma'a man ahabba, maanaam nit ki ak ki nga bëgg yow moom ba fi ngeen jëm. Dégg nga, kon nañuy bëgg lu jar a bëgg, nga xam ne ki nga bëgg bu texee rek nga texe ànd ak moom, waaye boo bëggee ku jarta bëgg bu texee dee rek yow itam nga texee di ànd ak moom. Moo tax imaam Ali doon wax ne la anil mar'i la tas'al was'al an qarinihi fa inna al qarina bil muqarani yaqtadi. Nit ki bu ko laaj boppam, laaj ko xaritam bi mu àndal, mu ne ndax nit ki xaritam bi mu àndal moom lay roy. Su ko defee jëlee nañ ci Maaz, Yaxya bun Maaz, mu ne xaqiqatul mahabba maa laa yanqusu bil jafa. Mu ne dëgg-dëgg mbëggeel mooy loo xam ne même bu ngeen merowee sax, dégg nga, du tax mu wàññeeku, du tax mu deñ. Ah, loolu dëgg la. Dëgg-dëgg mbëggeel même su ngeen merowee sax du tax mu deñ. Ah, loolu dafay am. Mu ne wala yazidu Bil barri, mu ne du dolli itam ci mbaax. Waaw, du dolli ko dara ci mbaax, ndax ni meloon rek lay mel, du changé. Moo tax lii Muhammad Busayri doon wax rek ci baytam boobu: kayfa tunkirul xubba baadama shahidat, naka ngay bañee ginnaaw bi nga bëggee ba noppi, naka ngay bañee ginnaaw bi nga bëggee ba noppi. Moo tax sufiyanke yi ñoom duñ nangu mukk ne diw bëggoon naa ko, ñoom duñ ko nangu. Dégg nga, bëggoon naa ko léegi bëggatuma ko mukk abadan. Nit ki même boo ko bëggee, bu nekkee dëgg ci yow, xataa soo demee ba meroo dox seen diggante ak seen diggante, da ngay gis ne mbëggeel googu noonu dafay nekk te dafay yokku, dafay yokku daa iman. Loolu ñu bàyyi ci xel. Mu ne waxaan na ne laysa bi saadiqin man iddaa mahabbatahu walam yaxfaz xududahu. Mu ne nekkul mukk ci ku dëggu koo xamante ne yaa ngi woote woo ne bëgg nga dara ba noppi te doo mën a maanaa doo mën a sàmm, yaa ngi dégg, sa frontière mbëggeel sa diggante ki nga bëgg. Faw ki nga bëgg da nga koy respecté, da ngay sàmm, yaa ngi dégg, sa frontière mbëggeel, yaa ngi dégg, sa diggante ak moom. Dégg nga, Imaamul Junaydi radiyallahu anhu wax na ne ida saxatal mahabbatu saqatat shurutul adab. Mu ne wax mbëggeel su wéree, mu ne teggin dafay wadd, teggin dafay daanu. Te loolu dëgg-dëgg am na, parce que boo demee ci Majnunu Layla, mooy defu Layla bi, dégg nga, te Majnunu Layla mu bëggoon Layla, waaye waa kër Layla ne duñ ko ko may. Majnun benn bis mu ngi war gëlémam di dem, mu war gëlém bi, bi mu demee ci yoon bi mu daje ak benn xaj, xaj bi nuroo ak xaj bi dëkk kër Layla. Mu wàcc gëlëm bi di dagg ci yàpp gëlëm bi di sànni xaj bi, ngir xaj bi nuroo gim nuroo ak xaju Layla bi. Dégg nga, noonu la Majnun doon def. Kooku nga xam ne kon dëgg na dëgg dëgg bëgg na Layla dayog mbëggeel. Majnun baayam yónni na ko, au lieu mu dem ci yonent bi dem ñëw, parce que booba baayam dafa am gan, mu yónni ko ci baayu Layla. Te moom Majnun dañ koo tere woon kër Layla bu mu fa duggati, ñu tere ko Layla itam bu mu gisatee ak moom. Nam ma gim nam ma Layla, bi mu demee ci kër ga, dégg nga, papaay Layla wax Layla ne ko demal ca waañ ba nga sottil Majnun ci diw bi ngir mu yóbbul papaam, ndax dafa am gan, ngir luñ leen toggal. Foofu nag biñ demee ñoom ñaar ci waañ bi, ñoom ñaar ñuy waxtaan di waxtaan, Layla doon ko sottil gutt bi, waaye sotti na gutt bi ba gutt bi jeex tàkk, ba diw bi tuuru ci suuf ba yéeg ci seen tànk yi, te ñoom yëguñ ne sax Layla yëguñ ne moom mu ngi sotti diw bi. Dégg nga, Majnun itam yëgu ci dara. Mu ne li ko xamal ne, dégg nga, diw bi mu ngi tuuru, mu ne lim yëg, dégg nga, tànkam bi mu ngi commencé niin, dégg nga, ak diw bi maanaa mu ngi commencé sedd ci tànk yi. Mu ne ci la xamee ne, dégg nga, diw bi tuuru na. Dégg nga, mu gis foofu waañ bi yëpp mu ngi fees dell ak diw. Te loolu yëpp lan moo ko sababoon? Mbëggeelam ci Layla, dégg nga, ak daje gim daje ak Layla. Boo demee ci beneen, mus nañ ko yónni itam ne ko demal kër ñoom Layla nga tibb foofu xalu safara. Bi mu demee mu yóbbaale genre leket, mu def ci xal yi, dégg nga, mu dem di waxtaan ak Layla, mu def loolu occasion di waxtaan ak Layla, di waxtaan ak Layla, ba xal yi lakk leket gi, ba leket bi jeex, mu jël safara si. Bi ko safara si commencé lakk, mu xam ne leket bi jeex na, mu jël safara si ëmb ko ci yéreem bi. Dégg nga, yére bi fu mu lakkee ba jeex rek, ba mu nar a lakkaat ci yaram bi, mu daggaat feneen beneen morceau ëmbaat ci safara si. Dem na ba mu ne yére bi mu soloon yëpp, dégg nga, dagg na ko ba mu jeex, ba fi mu des fi nga xamante ne fa la awraam ba nekk. Dégg nga, mu yëg ne fii moom mënatu fii dagg, mu ne ci la door a dellu seen kër. Loolu yëpp lu taxoon loolu, bëgg a toog waxtaan ak Layla, dégg nga, ngir nam wante ak moom. Kon mbëggeel mën na defloo nit ki loo xamante ne sax teyut ko. Xoolal ku xotti yéreem morceau par morceau ba yére bi des, ba yére bi jeex, ba mu des fi li nga xam moom mu muur sa awra, dégg nga, te fekk yëgoo ne sax yaa ngi xotti sa yére ngir rek taxawal ak benn jigéen di waxtaan ak moom. Kon loolu jar na bàyyi xel. Moo tax Imaamul Junaydi mu ne iza saxat, su wéree, almahabbatu, mbëggeel, dégg nga, mu ne saqatat shurutul adab, mu ne tegginu teg maanaa sartaay teggin dafay deñ. Mu ne fi maanaahu sami'tu ustaaz Aba Ali Daqaaq, mu ne ci maanaa boobu ci la déggee ustaaz Aba Ali Daqaaq radiyallahu anhu di wax ne iza saffatil mawadda bayna qawmin wa daama widaadahum Dégg nga, sama ja sana bu ne bu fekkente ne sell na mbëggeel ci diggante ay nit, dégg nga, mu ne te mu sax seen cofeel sax seen diggante, mu ne su boobaa taggaate dafa yàqu, daanaka dootu fa amati njariñ. Dégg nga, kon ñu bàyyi xel ci maqaama yooyu noonu. Su ko defee ñu ngi tënk fii incha allah ba suba ñu continué waat ci darsu mahabbatu bi ba ni buntu boobu di jeexee. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin haqqa qadrihi wa miqdaaril azim.
Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla, ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.